Matar Mbàkke yaakaar naa ne fa mu dugg ba def ko fa dina ak kon Yàlla Yàlla fay. Nee na noonu lay sant Alaaji Fallu joxum Sëñ Fallu lettre adresse si sa xamal si Moustapha nee na sant ko bu baax a baax a baax, ndax nee na bu dul lii loxoom gënu jóg ci lu mel nii, te loolu seere na ci ñun ñii di wax ak ñoom ñu bokk ak moom comité directeur ni ma koy waxee toujours. Man mënumaa wax lu ma gëmul, waaye li may gis dama koy wax. Kon jërëjëf sëñ Cheikh Amar, doo ko war a bu fekkee noonu lay sant ne Alaaji Omar Kara Niass ma jàll. Waaw, su ko defee ñépp xam ni xolama fees, xolama sedd guy. Kon ñi fi teew ak ku fi teewul na ñëpp xam ne santaat na ñëpp te gërëm ñëpp. Waaye ajaratu nday jëkk bu fekkee dañ déwuti ma ngi ci yoon, nee na sant na la, gërëm na la ci wax rek ñu nangul la ko. Te kuy wax ko nekk mën naa am da nga fi fekk li ngay indi, mën naa am doo ko fi fekk, waaye ku yaakaar Yàlla bu la joxee bis nga delloo ko, Yàlla bu ma ko def man xalaatuma ko jàll. Yaakaar Yàlla rek a fi nekk. Parce que ab daa wax naan bu am Yàlla jox la lu mu gaaw gaaw, Yàlla ron na loxo ba ci suuf nangu bàyyi koo ko teg ci loxoom. Kon kuy yaakaar nga yaakaar Yàlla, Yàlla rek a fi nekk. Kon nee na sant na leen, gërëm na leen. Soxna Mati Ndoye noonu la leen sante, gërëm leen, te xale yi ngeen bàyyi ci kër ga ak borom kër yeeg yëpp bis bi jaral leen ko. Kon mbokki jullit bi, mbokki taalibe yi, dañ doon waaj wax si Abdou Samad, waaye comme que nag mooy nekk ca daara ja, ñu bëgg mu mujj yëf yi. Sëriñ Daam Samb mi nga xam ne sëriñ bi du ma ci mën a sori ma. Soxna Ndeye Fatou Gambé bokk ci turandoo yi, indi leetar bu am solo, ànd ak i bokkam ñëw ak i xaritam. Fu mu bëgg a àgg ak alaajeem, nee na fu mu bëgg a àgg Yàlla na ko fa Yàlla àgg ak mboolem ñu fekkoon yëpp. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe dañoo nekk ci kàddu. Xam naa ne ay kàddu yoo xamante ni fa mu jëm mënuma cee sori, ndax kër bu nekk xalifa dafa am, waaye Sëriñ Dame Samb nii dama ko kenn ku nekk di ñaanalal. Fa mu bëgg a àgg yaakaar naa ne man de yaakaar am naa ca yaakaar te dina fa àgg, ndax amul lenn lu ma koy yéene loo xam ne day tàgg. Kon boo jëm see ci lii, wallaay asim bu adresse bi ñëwutoon la si Abdoulaye Mbacke l'éternel adresse bu defutoon lii, xale yi taxaw ne ni ñu seen bâtiment yi taxaw, ñu seen jàkkee ci biir, wallaay asim gàcce dina am, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag yoon waa ngi nii, kenn du la fii ngay tàmbalee, fii ngay yem. Kon Serigne Dame ñu ngi lay siyaar bu baax te di la jox sa wàccuwaay te lépp di ci moom. Noonu la ñuy siyaare nag ngeen ko àndal ñëpp, waaye laaj Serigne Sarr am na mbégte ci yow, Serigne Baye Fall ak Serigne Jàkke ñoom ñii ñëpp taabal ñu ngi am mbégte ci ñoom bu baax. Alaaji Njaay jigéen ñi lim na leen li ma tuddee Serigne Abdou Kane ñoom. Kon kasaalika naka noonu lii rek mooy yoon bi, ku defal Yàlla te Yàlla tax Yàlla fay la. Ma seetaan nag, ma ñeetaan, ma ñeetaan, ma kotus. Kon mbokk jullit di mbokk taalibe bi, ñàkk jëriñu yaakaar naa mooy li wér. Ñu jëm fan Touba Darou Khoudoss, kër Cheikh Souhaïbou Mbacké. Serigne Dame bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, tey sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, jullit Yàlla yëpp ñoo ngi leen di gërëm, ndax mbir day toll foo xam ne nii faaw ñu leeral ko, ndax leeral dafa am solo lool. Ñu bëgg a xam ne lanu waxoon sunu kàddu yi bañ koy commencé, kàddu yan waxoon moom la ñuy wax. Sëriñ Moustapha Diop woote wut, néewul kenn, woote wut jëme ci boppam. Sëriñ Moustapha Diop woote wut ngir dajalewu nit. Loolu na leer nañu, loolu waxoon nañ ko. Ku fi ñëw ñun nga fi ñëwal. Li tax ñun nga fi ñëwal mooy kenn rek lay tudd, kenn nit. Li tax may tudd kenn nit mooy dañu koo bokkoon ak ay nit te ñooñu jóge fi. Maa ngi ñaan jataay bi yàgg na lool, waaye kenn ku ne jàng Faatiha ak fukki Ixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi.
Am na ñu ci bokkoon te nekkatuñ fi. Taanu aajo woo ko lool, li muy guddi guddi aajo woo nañ ko lool. Yéen jullit Yàlla yi fi toog, dama leen koy ñaan suñu borom ndax kenn ku ne fàtte fukki Ixlaas benn te ko salaatu ala nabi. Alhamdulillahi rabbil alamin, jërëjëf. Yekkale dinaa la tudd, yekkale dinaa la tudd, du ma dirut may tudd wax ju bari, waaye yow ko yekkale dinaa la tudd ndax danoo bokk ci barab bi fa liggéey. Wallaay la xasin keroog boo ne woon jëwriñ bi du ma ko jël, mën naa keroog li lay fii baa faa yem, waaye yekkale dinaa la tudd ndax li tax ma di la tudd mooy ba ma ko yëkkatee ne kat si Moustapha Diop rajo bii nañ ko jàppale, ndax gis naa ne Youssou Ndour am na fan sa club, Omar Pène am na fan sa club ci dëkk bi, tey ñoo ngi yóbbu lu ne ay waay ci fan sa club bu Yàlla bi nañ ko jàpp. Yaa ma njëkk ne maay jëwriñ yàkkale ba ma la joxee jëwriñ bi danga koo nangu laxasaay daan ne mboolem ku fi liggéey, mboolem ku fi liggéey làkkat yi nga xam ne sax Burkina bi la dëkkoon dañ daan joxe bàyyi xel doo ko jox suñu solo ba ci Yàlla yëf yëpp ñu doole. Kon yàkkale bu ma la tuddee tudd naa ñi ci des ñëpp, yéen ñi ci des xam ngeen ba xam. Sëñ Moustapha, lii Yàlla la ko jagleel, li tax Yàlla jagleel la ko dinaa la ko wax tey toujours moom lay wax ci rajo bi. Adduna li ëpp solo ci àdduna mooy ab xol. Sa xol bii fekk yaa ngi ci yéen nit ñi jàmm, Yàlla dina defal jàmm, dina defal lu gën. Fekk yaa ngi ko ci yéene, fekk yaa ngi yéene ñeneen sofaan ba, na la leer na la lay dal loo ko xam. Parce que Moustapha xol bu rafet la la Yàlla defal. Jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sa xol noonu muy xalame sa kër lu jag jag te sa xol naqari bu la woon doo tax nga gën fa Yàlla yi baa ngi doon. Defar sa kër bàyyi sa xol bi léeg-léeg rek melax moo gën di wut néegi kii sàkkati fa xaraj. Wallaahi ña dëkk woon taaxi kaw bee joxe woon ña nga tey te sëg ya ñuy kaw yow foo toll di ko fay. Lu kër gi jag jag borom yoon bi génn ko dem yow rek kenn du la topp nan xel ko rek. Sëñ Moustapha sa xol moo rafet moo tax Yàlla fay la lii. Sëñ Moustapha dangaa am yar barke Seexul Xadiim. Wallaahi la xasim daan naa ko romb xawma ko du ma ko nuyu, waaye dama naan ko waa kii moom daa ñeene la rek ndax xawma ko nit ki boo ko xamul doo ko mën xawma ko, waaye boo jaxasoo moom di nga xam ne ko amul njëriñ barke Sëriñ Tuubaa. Wallaahi la xasim sëñ Moustapha gii wallaahi la xasim amul lenn lu ma def, waaye la ma waxoon mag ña ku war ngay ne ba wàcc loo wàcc xeeb. Sëñ sooy boobu ma ngénte te biir këram yar ma tudd saa yu may jox ko sëñ Saliou yar ma lool. Tey sama sëriñ bi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira doon ma dem ma ca daara. Kon kii ma nga xam ne moom indi fii ci dëkk bii muy Seex Abdou Samad sëriñ Soy Yàlla na ko Yàlla wéral. Dama ko wax sëriñ Abdou Hakim, dama ne ko bu ma demee ba xalaat daal xalaat ay jàkk ba suñu borom def mu taxaw jërë dama bëgg sëñ bi nga ñaanal sëñ Abdou sëñ Abdou Samad mii, sëñ Abdou Hakim moom sëñ Bassirou laa ko wax, dama bëgg nga ñaanal sëñ Abdou Samad. Sama yoon jigéen moom koy wax sëñ Abdou Samad mooy moo may dëggal bii ne ma tee ngaa ñëwaat pour ma ñëwaat lii rek mooy tax sama yoon yi gàtt muy sëñ Abdou Samad sëñ Soy wallaahi la xas maa ngi koy wax Saliou bi mu war ne ko sëñ Abdou Samad damaa woo daan ne ma sa yaay kaasu café bu ko fayee naan na ma ko wax ñu am ma sama xaalis lu ma ko war a def fay naa moo ma defal lii ma ñëw ànd ak Saliou ñëw. Saliou Samb jërëjëf, Yàlla la Yàlla fay. Waaw, boo xawoon na def nii rek mu doy waar loolu dama ko wax, dama naan kenn ma ko wax ndax man li nekk man rek laay wax. Cheikh Moustapha Yow waroo sant kenn, ñun ñoo war a sant. Ñun ne sant nañ Yàlla bu baax kenn yonent, sant nañ Yàlla bu baax kenn yonent ci lii am. Te lii fa mu amee ñaari fay laa jàpp ne dañ ko fi fay, muy Maam Thierno Ibrahima Fati man ko defal ak Serigne Touba mi tax Maam Thierno am la ko am. Kon ñaari fay yooyu jàpp ne sëñ Cheikh Mat la it wax ma ne wax ma sama doom bii Jibril ma mën naa am li may dégg. Mu ne ma lu ci waay def Yàlla nga ci daje ndimbalu suñu borom. Kon yéen ñi fi daje te dëgg, Yàlla ngeen ci daje ndimbalu suñu borom. Baal leen maak, baal leen maak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Koo xam ne boo ma gisoon ay jàng dang ma sarax, joxal ma si daam sarax boobee ilallaahi. Koo xamul ni boo ma gisoon may jàng dang ma sarax, joxal ma si daam sarax boobee ilallaahi. Yàlla la Yàlla fay. Suñu xol sedd si buur yi. Am nañ mbégte rek bu baax a baax a baax a baax. Si Matar, jërëjëf Mbàkke. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu àgg nag ci cëppaandawu yi. Kon nag ma ni
May ma ñetti kàddu kese bala ñoo jox sëñ bi.
waaw benn baat, ndax dañ naan ngénte li dañ ne woon ngénte li neex na lool ba ñëpp wax ne ngénte li neex na. Dof bi ñëw seere ni ngénte li neex na kat, ñëpp di nga dof bi wax na ko dëgg la. Dof bi wëlbatiku ñëw rey liir ba moo raw. Ñu ni ngénte la ko yàqu na. Soxna Oumy Ndoye, ñu ngi lay siyaar bu baax. Xam nga foofu laa jëm si. Xam nga ñii dafa baax. Si Moussa Ba yëf yi dafa xawoon a am lu ci ne ndekete. Maa ngi koy séen fu ma jëm mu ni nii kanamam, su ma nee nii mu ni nii kanamam. Ndeke nag booba man maa ngi tudd, waaye Serigne Cheikh Ndoye mu tedd ma le la ma meree ba ne ma nag booba ba léegi tuddagoo ko waxagoo kee sama xarit la barke borom Tuubaa. Waaye nag li ma la ci nawe, bu ñëpp defoon ni yow li nekk ci yow nga def ko, kenn romb kenn bañ ko nuyu, ndax erreur day am. Waaye ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar Serigne Cheikh Ndoye, Yàlla Yàlla yàggal leen, lafal leen cat, aar leen, aar njaboot bi ci barke Cheikhul Khadim. Lu ma tooñ rek maa ngi koy jéggu ci kàttanu Yàlla. Kon nag Serigne Faly Ndiaye, xam naa ne da nga ñëwee benn minute te ajaratu meer seen nii mu ne tekk moom it tegal moom it jërëjëf, xolam a fees. Waaye bokki jullit bi, bokki taalibe bi, heure ba mooy waaj a jot nag, te ñu ngi jëm cëppaandawu kii bi. Nee na am na loo xam mënu koo ñàkk a bañ a wax, waaye nag soxna meer seen, bala ngaa jël kaddu gi di wax, li ma la wax rek day dëgg. Lu yëf yi neex neex ñu wax ba jóg te yóbbante bi ma si Moustapha Diop wax waxuma ko, yaakaar naa ne bàyyi ab kon dinañ xoolante waat, dinañ seetante waat, dinañ ko téere. Waaye bàyyi Abdou nee na, bàyyi si Moustapha tamit nee na mi ngi sant soxna Nene bu baax a baax a baax. Nee na mi ngi koy sant bu baax te di la gërëm bu baax te di la ñaan Yàlla bu baax, nii la ko waxee. Nee na lépp loo yaakaar ci sa néegu sëy ak ci sa àdduna ba ca sa àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla yombal lépp ci kàttanu Yàlla. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nee na ba mu yëkkatee bis bii ak ba mu ko yëkkateegul ba léegi am soxna Jaara la te joor woowu mu jaar gisagul lenn lu ko naqari ci moom. Nee na béye bii ñuy wax ak ndox ma ak alalam ak i xalaat ak ñi muy àndal ñëpp, nee na jàpp nañ ci bis bii ba amul ci lenn lu ko naqari.
Sëñ Abdou jërëjëf kay. Sant nañ la baax. Sa xel rafet na lool, sa xel rafet na lool.
Leen ko mënal mooy nag bàyyee ko Yàlla, mi ngi ko koy ñaanal. Kon ajaratu meer seen bisimilah ci ñaari nit ñi nga wax, ndax dañuy toll ci cëppaandaw bi.
Waaw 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 tigi.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, du ma ko guddal sax, waaye mënu la ñàkk.
Wallahi wallahi wallahi,
Ndax sëñ Moustapha mii day sama doom, ñu bokk lépp.
dëgg la, dëgg la,
Génnul Kokki, génnul Kajoor, génnul Lat Joor Ngoone Laatiir, te dafa bàyyi tund bi ak jikko ji jënd ko taal.
dëgg la, dëgg la.
Yàlla dogal mu dëkk ak man lu ëpp 8 at sama kër doom ñu bokk.
Ndeysaan, wax nga ma ko de, wallahi ndeysaan, wallahi, wallahi ndeysaan.
Kon ngërëm li muy ngërëm lay dem du asa. Suñu masaa añ ba pare mooy ndey dem ñoo am xale yi fi dugg léegi mu jox nit cër, dañuy dajaloo. Kenn ku ne ni ko sëñ Moustapha, nu may toogee sama jëkkër, nu may toogee sama njaboot, nu may toogee sama sëriñ. Sëñ Moustapha di leen teg ci yoon wala yàgg. Sama tur yi ma ñëpp siiwal ba ñëpp naan soxna mee sa ndigal, moom mii moom ma ko tudd.
Muy ndigal, ndigal, wallahi dëgg la, tuddee dëgg la.
Ndax dama ànd xale yi ko sëñ Moustapha wutalal xale yi tur, ndax Damaa bëgg wutal leen tuutal naaw leen. Mu ne ma soxna mee seet dundal naa leen digal.
Dëgg la.
Mu doyloo ma ci lépp. Bu duggee Sénégal balaa àgg këram day gis sama njaboot. Buy génn Sénégal bala koo génn dina gis sama njaboot. Lu mu dugg ne boole na ma ci.
Wallaahi.
Yàlla ma ko Yàlla fay.
Amiin, amiin, amiin yaa
Sëñ Moustapha, su ma seedewul nii du ma ko. Danga maa téye def ma waaju.
Waaw, yow it ku baax.
Danga maa bëggal sa bopp di ma seede. Yoon wi ñu yàgg ci commencé ko nag ci juróomi dërëm ak fukki dërëm ni ko daan waxee.
Wallaahi, wallaahi.
Ba Yàlla dogal daal ko.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Njaboot gi di ànd koog ñun.
Wallaahi.
Ku góor gi ànd koog ñun.
Wallaahi.
Kon li may jigéen jigéen.
Wallaahi.
Su ñëpp toogee wax ci sëñ Moustapha dama ciy wax.
Wallaahi.
Ndaxte nga ne bu jubee ndaw lu jëkk laa te ku fekkee démb fekk tey neex a wax. Yàlla nga yeggale sa sago. Soxna nee na Njaay danoo kontaan. Ndax macha Allah nag sëñ Moustapha fabul loxoom sànni ko. Da ko teg ci mu ne bu amul yar, bu amee teggin, bu am sutura, bu am kilifa, sunu borom Yàlla dogal ko ci yow. Yàlla na ànd bi yàgg ko sax. Sëñ Moustapha yàlla na ko yàgg taxawee. Daara bi yàlla na ko yëgale.
Amiin, Jërëjëf.
maa ngi sant mbooloo bépp di gërëm mbooloo. Maa ngi jégalu. Mënu la ñàkk. Ndax man maa wax lu doon.
Jërëjëf, jërëjëf ndigal. Yàlla la Yàlla fay. Walla, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf soxna Mère Sène. Waaye soxna Mère Sène de xaw ma yàgg sëñ daam de am na ko ko ci mujjee mu yéeme lool.
Wallaahi.
Si Moustapha lettre dem adresse. Sama yaay de laa doon waxal noonu, sëñ daam mi ngi lay siyaar. Nee na ma nga ca ba Màkka waaye mën loolu te fekkul bis bi. Nee na mi ngi ciy am mbégte ndax dem na ba feroon ko laay wax ni lii daal liggéey bii fu ngeen bëgg ma àgg fa. Te ko gis am na ci Alxuraan ci lay xëy di ca bon. Yaakaar nee na xolam sedd na guy. Mag a màgg nag mi ngi lay siyaar, nee na ma nga ci siyaar yaag yooyu. Waaye nee na am na mbégte bu baax a baax a baax. Yaakaar naa liggéey Alxuraan bi ñu loolu ba Màkka woote yem. Yaakaar naa liggéey ba yaakaar naa amee si yaakaar bu baax. Kon sëñ Daam yaakaar naa loolu ak wàcce la.
Wallaahi.
Waaye sëñ Daawuda Sarr bi yóbbante na la benn baat. Ndax nee na ba ngay def soppe yi. Nee na yëfu murit la.
Waaw, wax na Wax na dëgg de.
Waaye wax dëgg Yàlla ñëw nga ba ci moom. Nga wax ko waaye murit rek nga lim.
Wax na dëgg de.
Nee na deful Yëf yi yéeme na.
Wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Kon Sëriñ Daawuda Sarr sa yóbbante àgg na ci sëñ Daam. Bu ngeen paree ngeen ko jënd. Waaye mbokk jullit yi, mbokk taalibe bi, bu la gërëmee, bu la lekkee olom na nga gërëm a coy. Sëriñ Fall Ndiaye mu tedd mii di ñu teete maag saa waat yi boole boppam ci lépp. Ñu ngi koy siyaar bu baax, waaye moo naan di leen doxalee di leen wax nii. Léeg-léeg Sëriñ Fall Ndiaye wala si Moustapha wàcceel sa kàddu tuuti, dina tax muy gën a kii. Na la micro bi sori tuuti, loolu soxla ko rek. Kon Sëriñ Fall, Yàlla na Yàlla fay. Ñu ngi sa ginnaaw bu dugg bismillah.
Góor waay, tubaarkalla, tubaarkalla. Waaw. Déedéet, déedéet, mënta ñàkk.
Ñëwal ni. Mënta ñàkk, ñëwal ni. Waaw. Mënta ñàkk. Waay, yaay borom yëf yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Fi mu nekk de, dama xamul may wax, ndax bu nu doyloo rek mais seen li mujjee wax, li mu waxee doy na sëkk. Ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di bëggee jataay bi, di la ñaanal Yàlla. Amuñu fii dara lu ñuy wax, xanaa di la wax rek bis bi yëg bi nga xam ne sa waa kër Maam Alaaji Maalik yëg nañ ko te farataal ko, ndax bu délégation bu njëkk ñëwee, Imaam Abdoulaye Diop ànd ak président daayira bi, wallaahi kër Alaaji Maalik ñëpp ñoo doon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nu toog ba ci yàgg, man mi nga xam ne maay président Zawiya Alaaji Maalik ànd ak sama rakk Daawud Sarr ñëw, ñun ñaar rek bu doyoon, bu ñëwoon mu doy.
Dëgg la.
Nu toog ba ci yàgg, troisième délégation bi ñëw, Imam Ndongo Sarr ànd ak Hadj Abdou Aziz Fall ak ki nga xam ne mooy secrétaire général daayira bi di Omar Sylla ñëw, wallaahi yegg mu sa bis bi. Waaye ñoom noonu nga toll, dañuy ñaan Yàlla may la fan bu gudd ak wér yaram. Sëriñ Moustapha, xam-xam yi ngay def ci dënn jaam yi, alxuraan yi ngay def ci dënn jaam yi, wallaahi mérité nga lu ëpp. Jar na kenn ku ci nekk bàyyi sa lépp ñëw jàpp ci lii. Ñu ngi lay sant, di sant Yàlla, di sant nag waa kër Maam Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xam ne nii da Te commencé ko ci nga xam ne mooy xalifa bi di Sëriñ Sidi Maxtaar, nga xam ne bëgg-bëggam tey mooy jullit yépp nekk benn. Te bi ñu ñëwee loolu fi gis, gis nañ fi waa Kër Maam Limaamu Laay, gis nañ fi waa Béndi, gis nañ fi waa Daaru Salaam, gis nañ fi jullit yépp. Waaye nag sëñ Moustapha, leen rek moo la saf, baatu laa ilaaha illallah.
Ilaha illallah.
Jullit piir nga, jullit àqan nga, ku la jàpp-jàpp gor, Yàlla Yàlla yàggal la fi ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi ndeysaan, wallahi dëgg la. Ah, amin amin amin.
Soxna Momy, ñu ngi lay nuyu, di nuyu daayira Maam Jaara bi yépp, bàyyiwul góor jigéen, bàyyiwul kenn. Yow tamit ku baax nga. Bi ñu déggee Baye Abdou Gueye sa woote bi nga wootee ci rajo bi, wallahi sunu yaram tooy na, mag mu baax la. Te ni nga leen di jàppale dem nga di toogal yi, xale yi war ko waroon def, waaye yow yërëmoo sa âge, lu nekk yaa ngi ci wéroo, waaye tàyyi woo ndax liggéey bi.
Wallahi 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 amin
Yàlla Yàlla yàggal la fi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu nag Imam Ndongo Sarr ak Baye Abdou ak sunu mbokk mu baax mii, borom xam-xam bu rafet bii, bu sell bii, Serigne Abdou Samad Mbaye. Salaamaaleykum, ñu ngi jégalu kàddu yi yëkkati.
Mënutoon a ñàkk. Jërëjëf, xol yépp tooy na, ndaxte lu xew lu ne nga gis ko ci Facebook bi. Waaye yaakaar naa li Daawuda wax daaw, su ma neexee wax ko Daawuda, ndax booba tey mi ngi téye téléphone am, waaye bi nga waxee léegi def na ko live ci Facebook bi, ñëpp di la gis. Kon Daawuda fa daam jaaroon ci murit bi, jaar nga fi ci tijaan bi. Bokk jullit, bokk taalibe yi, ku ne xam xolub si Moustapha bi sedd bi mu sedd. Sëñ Moustapha nee na xolam sedd na guy. Baye Abdou li wax ci yow la jëm si. Kon Baye Abdou, sëñ Moustapha am mbégte nee na foofu ko Serigne Fally Ndiaye waxe de, ba yëf yi tàmbalee day guddeeg bëccëg suba ngoon, waxuma la rajo waaye day woo benn par benn di defar.
ndeysaan.
Kon Yàlla na Yàlla fay.
Wallahi wallahi
Te nii la dëkkee nag bi sëñ Maam Mor ñëwee du noppalu guddi ak bëccëg suba ngoon.
ak lewet
Serigne Ahmed mi nga den nag moom te ku ne xam na ni wax nga fi ba tàyyi nit ñi di ko nett ci ak mbaax. Damay wax ne nan lay seet si sëñ bi, ndax borom bi mbir yi nii nag sëñ bi nag du yéeme sëñ Ahmed Sow. Ñu ngi lay siyaar, di ci siyaar nag ki tax ñu xam na muy soxna Ndiaye na baloo bi. Man damaa soxor te damaa ñeme nag, soxor ma ñeme naa ñaar yi boo ko boolee mën nga mucc. Ndeysaan, waaw waaw. Sëñ Ahmed, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Te ko gërëme nag soxna Ndiaye na ba, ndax wax dëgg Yàlla laa woo oto yi bari. Mu ne ma nag am na loo xam ne nii mën naa ko bañ a wax moom, waaye yow yaa ko yow nga fas ko jama fas ko loola de tubaarkalla macha allah, Yàlla rus na la jël. Kon Yàlla la Yàlla fay soxna Ndiaye na ba, waaye Yàlla Yàlla fay yëpp it nag. Lu baax loolee ma am nag yéene naa ko ñëpp, nañuy jéem a xam fi nga nekk te nga di ko gaawal. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëñ Moustapha, yaakaar naa la sëñ Saliou Touré doon wax naan damaa bëgg Serigne Saliou Mbacke ba Saliou mu ma romb ma woo ko téye ko neexal ko ba xolam set, ah ndax sama sëriñam moo jar loola ca man, ndax aw turandoo loola moo dal Serigne Cheikh Amar mii xolam a fees. Nee na kat yóbbaale ma yóbbaale bi dinaa bari, waaye nan ma jox micro bi. Kon Serigne Cheikh Amar, bisimilah, micro ba nga barkeb sëñ Modou Moustapha.
ndeysaan ak a baax. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Xam naa jataay bi moom dañoo am mbégte lool. Ñi ñu waroon a bokk ñi fi jiit, waaye Yàlla dafa def bi ñëwee ñu fekk fi suñu kilifa muy sëñ Ahmed Sougou. Biñ ko fi fekkee rek la suñ xol set, ndax moom fu mu teew teewal na fa bokk yépp ci ay qualité yoo xam ne man du ma ko jéem a lim.
Wallahi ndeysaan wallahi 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 daa xam bu yàgg.
Beneen bi ci topp, sëñ Moustapha, mooy ma amaat beneen mbégte moo xam ne dafa xóot lool ci sama xol, mooy sëñ Fallou Diakhoumpa yi nga boole ci turandoo yi, nga xam ne lu baax rek la bëgg, waaye nag ku koy tudde itam nag ko tudde loo xamante ni lu jëm ci Yàlla lay doon.
Wallahi wallahi wallahi
Boo ko tuddee leneen itam jàpp naa ni du mën a sot. Mu mel ne kon bi ko tuddee, man mi ko xam, xam ko bu baax ci diineem, ci ngoram, ci bëgg lu baaxam, Bi nga ko tuddee itam, bi ma ko waxee dama cee bëgg lool, ndax xam naa ni kuy def ci alalam la ci Yàlla rek di tax, Yàlla rek tax, te mënta def ci alalam lu ëpp lii. Kon loolu bi mu ko defee, man sama xol sedd na ci, parce que boo keneen tudde woon leneen itam, ah, mënee su ci dara. Waaye nag lii day loo xamante ni ku la ko tudde ku ne, maanaam nga tudde ko koo xam ne dafa sawar def ci alalam ci yoonu Yàlla. Wax dëgg Yàlla, loolu boo ko defee yaa ngi dimbali ko, dimbali nga ñu itam, ñun ñi nga xam ne ñu itam loolu la ñuy jéem ci bés bu mën a doon rek, ci loolu rek ci la ñu ne. Di sant mbooloo bi yëpp. Sëñ Moustapha nag, man dana jafe lool ma mën a wax ci ay kii, ndax dañoo yàgg. Yàlla boole ko ci ñi nga xamante ni itam yëg naa ni dafa am ak cofeel gu ma yoreel man ci dënnam, man xam naa ko. Ndax nit ki bari na lu muy toog woo ma, waaye bu la woo la muy wax ak yow luy defar rek lay doon, luy defar rek. Nit koo xam ne bu yëkkatee téléphone am bu la wooyee la muy wax mooy luy defar ci communauté bi rek lay doon. Sëñ Moustapha loolu musuma wax mukk loo xamante ni day jëm ci kenn wala muy wax loo xamante ni day jëm ci kenn, waaye bu lu yëkkatee rek woo la rek xamal ne la muy wax ñëpp mën nañ koo jëriñ. Loolu nag danaa ko seet, nit ku baax la, nit ku am xam-xam la, nit ku yaru la, lu am solo la. Inna alladi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alamin walaw afna funun, loolu la Xaadimu Rasuul wax. Moom nag kon loolu ñu ko ci sant bu baax, di ko ñaanal. Moom daal dara lépp luñ ko defal yeyee na ko ci xam-xamam, yeyee na ko ci yaram ak i tegginam. Loolu moo taxoon na ne ko mbir mi dañ koy ànd ak yow, ndax lu ñëpp nekk, lu waay nekk rek da nga ñëw ànd ko moom, rawatina man. Kon nag lu mu nekk dama koy ànd ak moom. Maanaam kay li ma metti mooy yéex ngay ñëw, dama tuuti as ngànt ba yéex a ñëw te waroon fee jiitu, waaye ba mu fekkee sama kilifa gii tam mel na ni sama jëmm fi teew. Kon fii daal laa yemale kàddu gi. Ñu ngi sant ñëpp, xam ne lii ngeen def seen xaalis, lii ngeen def seen alal bu ci leen, ndax def ngeen ko ci yoonu Yàlla, def ngeen ko ci itam ci li nga xam ne mooy sadaqatul jaariya la, lépp la. Kon lu ci waay di def fañ ko koy defal, na ko wóor ni dana ko jëriñ ci àddina, dana ko jëriñ ci àllaxira. Lii daal mooy kàddu yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant suñu mbokk yi fi fekk, mooy ñoom sëñ Faly Ndiaye, sëñ Daoud, ñëpp rek ñi nga xam ne ñun maanaam kàddu gii ñuy wax la daanaka rek ñoom sëñ Moustapha benn la. Kon kàddu gi dañ koy dugal rek ci kàddu sëñ Moustapha. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Temps bi dafa xat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf Amar. Mënutoon a ñàkk. Sali wuyul.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Jërëjëf sëñ Cheikh Amar.
Jërëjëf.
Yéeme na trop te am solo. Ndax wax nga ah déet moom.
Ñu ngi lay sant bëgg kuy rafetal.
Yaa baax, yaa baax, Yàlla Yàlla defal, Yàlla Yàlla defal ñu lépp.
Jërëjëf.
La si Abdoulaye doon wax, gis nga nag man sëñ Cheikh, la si Abdoulaye doon wax, bu ma nee salaamaaleykum nuyu naa jullit yëpp, bu ma nee mbokki taalibe yi benn murit desul, man loolu toujours dama ciy dugal sama bopp. Waaye sëñ Moustapha am jëmm ju egsi, sëriñ Pape Kane Madiare, jëwriñ ji daayira say, nee na nu mënoon a demee, dafa demoon long voyage, xam nga uba bi boo ci nekkee rek yow xam nga ko fooy nañ lay sànni, mu demoon voyage wu sori, waaye nee na ba muy dëpp tabla baa ngi dóor, waaye xalaatu ko mënta te ñàkk a teewe sa bis bii. Nee na looloo tax fu mu jaar dina ci egsi. Waaye nag ajaratu Kumba Seen nee na na ñëpp bàyyi xel màggalu sëñ Modou Moustapha. Ñu may ñu rek, ñu ngi ñaan àgg ci cappaandaw bi. Imam Ndongo Sarr da ci mënta ñàkk sànni ba ci ay kàddu. Soxna Ndeye Dieng, bu ngeen nuyoo du ngeen mën a dem ndax yéenay borom yëf. Maa ngi ñëw ci yow. Toog leen rek ngir Yàlla jëmmi Cheikhul Khadim, ñu ñaan rek ñëpp àndandoo dem. Imam Ndongo Sarr, bismillah.
Nañu toog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jeex na daal.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew, te nuyoo bi ñu koy teg ci loxol sëñ Moustapha Diop, nga xam ne jataay bi moo ko waral. Moo ko waral sax, Ku yóbbu ne wàllu ko, ndax kàddu yi Yàlla damay Alquran, loolu la woon nit ñi. Bu fekkoon ne dafa nekk lu ñuy taxaw ca kawam di wax, kon dañuy wax ne ci Alquran la taxaw di wax. Am na hadis bu wax lu yàgg: ki gën ci nit ñi mooy ki jàng Alquran di ko jàngale. Lu tax Alquran dafa gën mboolem wax yi, ni Yàlla gëne mboolem bindeef yi. Loolu nag mag ñi ñoom xamoon nañ ko démb, di ko dund, di ci yar seen njaboot. Taxawaay boobu nag sëñ Moustapha ci la taxaw. Ah, ñun ñëpp ñu doon xale, defe naa jàng nañ bu yàgg ci rajo bi li suñ maam Cheikh Ahmad Bamba di wax ni: kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra min al karb. Mu ne Alquran téere la boo xamee ne ci lañ yaakaari yërmaande yi àddina ak ju àllaaxira, ci la ñuy muccee ci lépp lu ñu jaaxal fii ci àddina, nu mën a rëy, ci Alquran lañ ñuy mucc. Waaye àllaaxira itam ci la ñuy muccee ci mbugalam Yàlla ak bépp problème bu fa nekk. Kon téere boobu ku woote pour nit ñi daje fi, ku la ci woo, woo na la ci yiw bu mag. Te it nag ñoom jàngale Alquran yi, dañu jàngale kat Alquran yi jar na ñoo ñee, ndax sëñ Moustapha Diop bi bu jàngalee kenn, kooka jàngal keneen, kooka jàngal keneen, day am pay ci kim njëkk a jàngal ko mujj a jàngal kooka. Noonu la ñuy defee moom sëñ Moustapha ba ni àddinay tukki, kum fi jàngal, kum jàngal nga am ca pay googa. Kon loolu mbir mu màgg la. Ah, Alquran nekk téere boo xam ne moo ëmb luwaay jullit yi ci ni ñuy jaamoo Yàlla ak ni ñu war a jëflante seen diggante. Moo tax suñ maam Seex Ahmadu Bamba dafa wax ne: wa afdalul ulumi bi itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani thumma alhadiisu qaalahu daymaan. Mu ne xam-xam yépp bi ci gën, bi premier mooy xam-xamu tawhiid, wéetal Yàlla. Bi ko deuxième mooy firi Alquran, ndax Alquran boo koy firi yaa ngi fekk mbooleem xam-xam yi ci biiram. Xam-xam bu nekk mi ngi ci biir firim Alquran. Moo tax man ñi dundoon Alquran, dund ko, di ko firi, dégg ko, dañoo am ci xam-xam yoo xam ne ñi ñëw seen gannaaw seenuñ leen sax. Moom la sëñ Ali Sakho bu Gàmbi di wax ne: bahrun yuxiitu bi kulli fannin maa'uhu albun wa hilyatu durihi alya. Mu ne géej la koo xam ne biir ndoxam mi mbooleem luy yiw, mbooleem lu ñuy dunde, mbooleem xam-xam mi ngi ci biir ndoxam moomu ëmb na ko. Albuhu albun, mu ne géej gu neex la. Waaye mu ne itam bu fekkoon ne dafa doon loo xam ne dañ ciy wutee koom, ci biir Alquran la ñuy fekk wurus jamaa wi gën ci wurus yi. Te passé na loolu sax la muy wax mooy xam.